Saadatina suufiyati atibaa alqulubi wa usaati al afida. Allahumma arda an qaa'idina wa cheikhina wa raisina fi ddifaaci an ahli llahi alkiram Seydi Muhammad al-Ghali. Allahumma anzilhu munzalan mubarakan indak fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, dellu siwaat nañ ci sunu ñaareelu jotaay bi ñuy amal ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Omar Sall, muy faj pajum cosaan, di yëngatu ci lu jëm ci wàllu reen ak ay xas. Léeg-léeg nag mu dugg ci diine ji ngir def ci ay njaxas, waaye fa mu koy duggee nag moo gën a garaaw, mooy day xool yoon yi gën a baax ak nit ñi fi gën a tedd, mu leen di ŋàññi ak di saboote seenu doxalin. Loolu nag yóbbee ko ci ak caay-caay ak mbewte ba mu àgg ci def conférence bu mu tuddee maanaam xataru suufiyati ala al umma, maanaam suufiyanke yi danger bi ñu indil xeet wi. Suufiyanke yi kat buñ ko waxee mooy bépp tarixa dafay dugg ci biir, muy murit, muy tijaan, muy qaadir. Tarixa yépp mooy yooyu, mooy yi ñu xam fii ci réew mi. Bépp boroom xam-xam bu aju woon ci tarixa yooyu tamit da ngay dugg ci biir. Loolu mooy ci biir réew mi. Ci bitti réew mi itam naki noonu. Loolu itam mooy at yii ñu toll, waaye at ya ko jiitu itam ba tasawuf amee, boroom xam-xam yi ñu fi naw di leen tagg ak di leen kii yépp dañuy dugg ci biir kàmb googu. Te mooy yoon wi ñu jaar, yoon woowu dafa indil danger yu rëy wala ay njaaxum yu rëy la indi ci xeetu yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag nit ku xalaku képp moom mooy man di doxe noonu. Ci koo xam ne tasawuf gi ngay ŋàññi xamoo ci dara, mosoo ko jàng, amul benn téere boo ci mosu tudd wala boo ci liir wala boo ci mën a faram fàcce wala nga wax ca dara. Maa ngi koy taxaddi itam képp ku ko mën a jotal nga jotal ko ne man soxla naa ko ba ci biir këram, ba ci digg njabootam, ñi ko sopp yépp teew ñu waxtaan man ak moom ci tasawuf. Waaw, pour mu xam ne moom daanaka xamul tasawuf, mosu ko xam. Xam na nag ak ndëngte ak caay-caay goo xam ne moom nekkoon na ca, ba wax ne nee na seen sëriñ da daan jekk ba guddi daan ne leen daganal naa leen guddi gi, def leen lu neex. Te nee na kat fi ñu nekkoon ay jigéen ak ay góor a fa nekk. Nee na bu ko waxee rek gaa yi yuuxu, daan ne sëñ bi daganal na lépp affaire yooyu. Léegi nag ma koy laaj, bu sëñ bi daan daganal moom nan la daan def? Bu sëñ bi daan daganal guddi gi, xale yee góor ñeeg jigéen ñi ñëpp nga fa, moom nan la daan def? Ndax daf daan jël ci jigéen ñi di njaaloo ñoom. Te xam naa ne comme taalibe la te moom lu mu nekk daf cay dëggu, comme ni mu koy wootelee boppam. Kon jàpp naa ne dëggu woon na ci ndigal googu sëriñ bi daan joxe. Kon bokkoon na ci ñi daan njaaloo ak jigéen ñi. Léegi nag beneen laaj bi mooy ba muy njaaloo ak jigéen ñi, moom dafa fekkoon mu am soxna nga xam ne sangewu na, wala fekkul woon mu sangewu? Ñu xool nag ci diggante bi, liñ bëgg a xool mooy ndax dañ koy dóor 100 yar wala dañ ko war raj mu ci digg foofu la ñuy wax. Ndax ak ñaata yoon la sëriñ bi joxe ndigal ci daganal guddi gi, ak ñaata yoon la njaalo moom ca jamono jooja. Te loolu kenn du wax an jaxaala, maanaam kenn du wax ne diw dafa def nangam ci njuumte, déedéet.
Moom dafa jàngoon, daan gàmmu, daan def ñu ko joxe teraanga. Kon lépp lam fa def kenn considéré ko ci lislaam, wala boog bokkul ci ñuy xadis yi wax ne ñooñu dañ leen a teggil dara. Kon nag laaj boobu moom war na cee tontu, mu leeral jullit ñi moom naka la doon dundee période yooyu. Moom gaa bi muy fecc wax na ne moom daf daan fecc di fecc loo nit ñi, mais fii na wax lu mu daan def. Bu sëñ bi daan daganal ne daganal nañ guddi gi, moom nan la daan fanaanoo ci guddi googu, ak ñaata yoon lañ daganal guddi gi, ak am na est-ce que am na benn yoon buñ ko daganal ba noppi moom mu ñàkk caa dem ca daganal ga, waaw, wala mu ñàkk wala mu kontar la sëriñ ba dogal, est-ce que loolu mos na am? Yooyu yëpp ay laaj la yoo xam ne moom war na ci indi ay leeral.
Di xool taalibe ba jàng ni leen guddi gi dagan na, def leen lu leen neex. Wallahi daf ñu daan dal, daf ñu daan dal. Dañuy toog ba guddi rek góor gi génn ne guddi gi ma bët seet daganal naa rek, ñu yuuxu kontaan, tey góor gi daganal na affaire yi. Subhanallah, wallahi soo ko dundul buñ koy wax doo ko gëm. Guddi gi ñu daganal lépp. Waaw, li sama waa ñaa ustaas ma ne kullun wa dagana tan wa dagana tan. Waaw, loolu bokk yi xool na ma danger bu mel noonu li muy taal. Ay xale yu góor, ay xale yu jigéen, ñépp nekk ci benn guddi, nga ni leen guddi gi lépp dagan na. Imagine leen lii mbokk yi, ndax Iblis dina def lu mel nii. Moo tax am na loolu boo ciy wax sa xol day jeex.
Léegi daal laaj bi mooy loo defoon yow booba daal moo ëpp solo. Ñu ñëw ci laaj yi nga xam ne am na benn boo xam ne jotoon nañ koo jël, waaye dafa mel ne bi ñuy monter mbir yi feeñul ci montage bi. Mooy laaj bi nga xam ne moom laaj na ko ci ne lan moo tax sufiyanke yi wala lan moo tax sufiyanke bi tànn tur boobu, tànn turu sufiyanke, maanaam turu ne man suufi laa te tànnul tur bi ko Yàlla tànnal. Loolu mooy laaj bu njëkk bi muy laaj sufiyanke bi, lan moo tax nga tànn ne man suufi laa te tànnoo ne man Muslim laa, te Yàlla huwa sammaakumul muslimiina min qabl. Maanaam loolu la boroom taqdisul ashxaas doon wax ci sufiyanke yi rek, moom ci moom mii la dëggu. Boroom taqdis àgg na ci caay-caay buy wax ci tasawuf, bu àggee ci dara danaan lii moom kadibun nashaa an balaada, aw fen la woo xam ne ak ndof moom moo ko indi. Te kat bu koy wax da koy wax ci ay nit ñu màgg ñu kawe. Loolu nag ci moom la yell ak ci taalibeem yii ku ci mel ne Omar Sall. Day wax loo xam ne dangay xam ne lii kadibun wa waqaaxatun nashaat an balada. Waaw, dof mënul weesu nga ne lan moo tax sufiyanke bi tànn suufi te tànnul Muslim, te fekk sufiyanke bi moom mooy jëmmi Muslim. Ndax amul kenn koy wax ndax Muslim nga mu ne déedéet, kon kay moom Muslim la. Lu mu tudd leneen, lu mu tudd leneen. Masalan soo romboon benn sufiyanke nga ne ko hal anta Muslim, daf la naan naam wala daf naan la. Koo romb ab sufiyanke nga ne ko yow ndax ab jullit nga, lan la lay wax? Boo rombee ab murit nga ne ko yow murit bi ndax yow Muslim nga, danaan la déedéet man murit la. Wala nga romb tijaan danaan la déedéet man duma Muslim de tijaan la. Waxi dof yooyu mooy lan? Lu tax nga tànn turu suufi te tànnulee? Te wax naa keroog ne Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi moom moo jëkk a wax ne mutasawifa yi du ñoom ñoo tuddee seen bopp Ne ñun suufiya lañ, waaw, ñun suufiya lañ. Mu ne wa haulaai nusibu ila lubsati zahira wa hiya libaasu suuf, fa qiila fi ahadihim suufiyun wa laysa tariquhum muqayadan bi libaasi suufi wala hum awjabu dalika wala allaqu al amra bihi lakin udifu ilayhi li kawnihi zahira alxaal. Omar demal jàngi. Ibnu Taymiya nee na li tax ñu tuddee leen suufi, ñoom sax tuddewuñ seen bopp de, li tax nit ñi tuddee leen suufiya moo di ne seen apparence loolu la joxe rek, mais du ñoom ñoo ko tuddee seen bopp, du ñoom ñoo ne maanaam suuf ci boppam mënul ñàkk, loolu ñu doon sol mënul ñàkk, faaw nit tasawuf bu nekk sol ko wala nangam nangam, waaye dafa nekk seen zahirul xaal rek, loolu du ci dara. Lii dara dara dëgg-dëgg mooy mutasawif la lañ tënkee seen mbir. Ibnu Taymiya ne ñoom nag dañoo am ay xaqaa'iq li Omar Sall di bañ, xaqiiqa ak ay axwaal maarufa qad takallamu fi xuduudihi wa siiratihi wa axlaaqihi ka qawli baadihim alsuufiyu man safa min alkadar wamtalaa min alfikar wastawa indahu aldahab walxajar wala altasawufu kitmaanu almaani wa tarku daawi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te kat moom Ibnu Taymiya dafa fonk ñooñu lool lool lool, yëkkati leen. Waaw, moo tax ci Majmu al Fatawa ci jukkib 11 bi, page yu njëkk yi, page 16 jëm ca kanam, da ngay gis muy tagg nit yi tasawuf yi, tagg yu kawe lool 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 lool. Wax ne nag am na aw nit wu ñëw daal ne daati ŋàññi tasawuf, taifatun zammat as-suufiyata wa tasawuf wa qaalu innahum maasuk Ahmed Lo ak Omar Sall gi rek mubtadi'uuna xaarijuuna ani sunnati ak yu mel noonu. Dégg nga, am ñoo xam ne dañ caa ëppal daal ne mutasawifa yi ñoo gën ci xeet yi, ñoo gën ñëpp gannaaw yonent yi. Nee na ñaari wax yooyu yëpp benn du ci yoon, benn wasawaabu annahum mujtahiduuna fi l ibadati. Loolu Ibn Taymiya ko wax. Maanaam mutasawifa yi moom dañoo xiirtal seen bopp ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla, kama ijtahada gayruhum min ahli taatillahi, comme ñeneen ñi rek lañ, comme ñeneen ñi rek lañ, dañuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci kii. Waaye Ibn Taymiya mosul wax ne sax ñi topp tasawuf dañoo sànku, daf ne am nañu ca raaxaloo al muntasibuuna ilayhim, ñoo xam ne awuñu ci yoon wa gaaye awoon. Waaw, daat koy diviser nag waxtaan ci wax ju baree baree bare. Kon Omar warees na koo jàngal ne moom tasawuf, maanaam baat bi ana suufi, loolu tekkiwul lu bari. Lii tekki lu bari mooy lan ngay def. Tur bi man suufi laa, ñun la yow demal sawar, c'est parce que yow tur bi nga tànn moo tax moo baaxul. Man salafi laa, ñun la yow léegi demal àjjana ndax yow salafi, maanaam salafi baat bi dafa kii daal. Loolu mooy lan. Moo tax wahabi foo ko gis ci ay tur ak i apparence, sikkim bu gudd, tubéy ju gàtt, yooyu moo maanaam bitteem moo ko gën a soxal foofu biiram. Tasawuf nag biir kese loolu lay liggéey, te xam ne bitti amul solo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Qulubikum wa a'malikum, foofu la tasawuf nekk nag.
Dama koy laaj lan moo tax mu tànn tur boobu wulif tur bi ñu Yàlla tànnal. Ban tur la ñu Yàlla tànnal? Huwa sammaakumul muslimina min qablu wa fi hada. Waaw, ndax tur bu mbindee sos war naa mën a tolloog ki bind jaam ñi tur bu mu sos? Ah, ndax ku am xel dina bàyyi li la Yàlla tuddee di jël li keneen tuddee boppam? Ndax ku am xel di nga nangu lu yonent bi ñëw sallallahu alayhi wa sallam ne ci bii laa ànd ndax moom la ma sam borom sant, nga bàyyi ko ne naa uti beneen bu ko baaxal nag baax bu jéggi dayo, ndax xel mën na ko nangu? Ka tax nga di ko def ndax dab na Muhammad, ndax nuru na Muhammad, ndax Yàlla da koo tazkiya? Te jàpp naa ne yëpp lu ngeen di tontu.
Waaw, ànd ak Omar moomu nag di bañ ku tuddee sa bopp suufi, moom mooy tuddee boppam salafi.
Te salafi googu suufi sax ko fi jiitu, su fekkee ne baat lañuy wax. Omar ci boppam moom mooy wax ne moom salafi la. Nañu wax baatu salafi fan la jógee ci àdduna ak kañ la tàmbali, ak est-ce que yonent mos naa dégg baat bi, est-ce que benn saxaab mos naa dégg baatu salafi, ñu naan salafi kii mooy salafi kii mooy nangam, loolu est-ce que mosees na koo dégg? Est-ce que sax baat bi yàgg na bañ ko tàmbalee utiliser?
Muy maa hiya salafiya, lan mooy ak salafiya? Su la neexee sax nga ni manhaju salaf, ndax jàpp naa ne ñi toog ñépp kenn ku nekk ci lay intisaab boppam, wala boog mu bëgg caa askano, comme ni nga xam ni noonu la saxaaba yi meloon. Jàpp naa ni ñun ñépp noonu la ñu bëgg a mel.
Waaw, mel ni saxaaba yi meloon, moom lu mu joteeg tudd as-salafi. Yow yaa wax ne Yàlla mi ngi ñu tuddee al muslimuun. Maa ngi tàmbalee ca kaw sax léegi. Lan moo tax ñuy tuddee saxaaba yi saxaaba? Muslimuun lañu Yàlla wax. Pourquoi saxaaba? Pourquoi ñu tuddee hada saxaabiyun taabiyun? Lan moo tax loolu? Ndax Yàlla muslimuun lañu tudde. Pourquoi ñuy tànn beneen tur? Beneen mbir bi mooy pourquoi ñuy tuddee suñu bopp ne salafi lañ, sunni lañ? Est-ce que loolu lu dagan la? Parce que Yàlla waxul ne antum sunniyun, huwa sammaakumul muslimina min qabl. Lan moo tax kii di nekk maliki, shafii, hanbali? Déedéet, Yàlla muslimuun la wax. Pourquoi muslimuun nga bàyyi ko fi dem di tudd neneen? Lan moo tax loolu? Yaa wax ne Yàlla ba muy tagg jullit ñi, moom bu demaatee day tuddee jullit ñi neneen. Mu ne Yàlla ba muy tagg jullit ñi mu'minuun la leen tuddee. Moom fàtte na ne moo waxoon muslimuun sànq. Nee na laqad radiyallahu anil mu'miniin, mais waxul anil saxaaba. Même mu'minuun googu yow waxoon nga ne Yàlla sammaakumul muslimiina min qabl, nga ne Yàlla tuddeewu leen laqad radiyallahu ani saxaabati anil mu'miniin la wax. Kon kay saxaaba kenn waru ko woon tuddee kenn.
Amul bidaa buñ ko waxee mooy shay'un yuhdathu fi diin yuraadu bihi, maanaam mooy lu ñu def ci diine namm ca tuyaaba. Kan mooy takk lu leen di xaar Yàlla fay la ci? Am na. Nga sol pantalon di xaar Yàlla fay la ci? Am na.
Ànd ak lii lépp nag yow wax nga ne maanaam kurus ci bidaa yi la bokk, te kurus kat kenn amul kurus pour Yàlla fay la. Mos ngaa gis nit koo xam dafa yor kurus ngir Yàlla fay ko? Kurus ak lunette yi nga takk nii ñooyam, ak pantalon bi nga sol ñooyam, ak mbaxane mi nga teg ci kaw ñooyam. Kurus bi daa la ci yow, te yow yaa wax ne lépp loo xam ne dañ koy soxla du nekk bidaa.
Bu ñu waxee bidaa, diine ji moo tax ñuy wax, parce que borom bi subhanahu wa taala dafa indi islam jox ko yonent bi, sant ko, tegal ko.
Dégg nga, maanaam lépp kon loo xam ne dees koo soxla di ko jëfandikoo kenn du ko tuddee bidaa. Maa ngay laaj kon lan moo tax kurus nekk bidaa? Lan moo tax kurus nekk bidaa?
Nga gis ci biir suuf ya ñuy lay naan ci Ali ibn Abi Talib la jóge. Du dëgg, Aliou xamu ko, Ali ibn Abi Talib xamu ko, musu koo def. Ñuy indi ay buntu ahadis yu mawdu ak ahadis yoo xam ne dafa feebar, di wax ni ana baytul ilm wa Ali baabu, xamante ne yoo xamante ne loo xam bu ñu ko ràbbee, maanaam man may néegu xam-xam, Ali mooy buntu beeg yi demee noonu, indi ko tënk ko teg ko. Mais Ali ibn Abi Talib xamul lan mooy suufiya. Waa mbokk.
Léegi nag Maanaam nit ñi dañoo wax ne ci Ali ibn Abi Talib la jóge, Omar Sall nee na du dëgg. Waaw, du dëgg moom nees koy waxee, maanaam booy wax du dëgg foo koy teg da nga koy indil ay lay wala lan, fan la nit di sukkandiku pour wax nangam du dëgg? Est-ce que xel doy na pour dàq dara? Est-ce que xel doy na pour dàq benn affaire? Du dëgg ndax lan? Ndax ban dalil? Ndax ban dalil? Léegi nag mu ne Ali ibn Abi Talibin ñuy nit ñi, nit yi tasawuf yi dañuy indi ay xadis yu mawdu di ko kiiwal. Nit tasawuf yi dañ koy def ngir wone ne seen mbir ci Ali ibn Abi Talib, ndax yonent moo wax ne ana madinatu ilm, lum jote ak masala bi ñuy wax jotewuñ dara, ñàkk xam. Beneen bi mooy ana madinatul ilm, mu ne ay xadis yoo xam ne dañuy indi ay xadis yoo xam ne yu mawdu la yu nangam. Est-ce que noonu la ñuy saxalee benn mbir? Da ngay tëb rek daal ne xadis yi mawdu la nangam ak nangam, nee na ne ana baytul ilmi. Kan moo wax ana baytul ilmi? Fan lañ ko mos a waxee? Maanaam ana baytul ilmi wa aliyun baabuha. Beneen bi, kan moo mos a wax ne xadis bi moom xadis yu mawdu la nangam ak nangam? Man ngaa wax ne xadis bu ñu ixtilaaf la, ñii wax nañ ci lii, ñii tadifal nañ ko, ñii nangam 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 ak yu mel noonu. Waaye tëb rek dàqub xadis noonu ci maani foro, loolu ab jaahil képp koy def. Ana madinatul ilm wa aliyun baabuha jotewul ak tasawuf dara. Te xadis bi du xadis boo xam nit yi tasawuf ñoo ko fent, ci téere xadis yi la nekk. Ay boromi xam-xam wéral ko, tasxiix ko, ku ci mel ne Abu Abdullah al Xaakim borom Mustadrak, ñeneen ne xasan la, ku ci mel ne alxaafid al Alaa'i, ku ci mel ne Ibnu Xajar, ku ci mel ne Saxaawi, ku ci mel ne Shawkaani, ku ci mel ne ñeneen ak ñeneen. Am ñeneen ñu ko tadif. Loolu lum maanaam jëmmi xadis bi daa jotewul ak dara li ñuy wax. Beneen bi nga fen wax ne xadis yi dañ koo créé noonu, ñoo ko indi teg ko noonu, mel ne yow xamoo sax luy xam-xam kon. Waaw, loolu nag moom la ñuy yërëmee daanaka bépp wahaabi, mooy xamadi ñaar ñeme Yàlla.
Toog naa ceeg benn borom xam-xam ndeysaan, xam benn mbokk Haalpulaar, macha allah, ku am xam-xam nag, macha allah, bëri xam-xam loolu. Ñuy waxtaan, bi ñu waxtaanee ba ci yàgg, mu ne ma yéen li ngeen di wax ci suufiya amul. Ma ne ko ah, indil ma lu suufiya indi. Mu ne julli, ma ne ko déet, julli moom Muhammad a ko indi. Mu ne ma woor, ma ne ko avec moo ko indi. Naafila moo ko indi. Jàng alquran moo ko indi. Lan nga may waxal lu suufiya indi te yonente bi indi ko ci lu baax? Lépp loo ma waxal lu baax suufiya moomu ko. Moom kay leneen nga may waxal ñu mën cee dugg. Waaye bu dee jaamu Yàlla, dëddu àdduna, ragal Yàlla.
Léegi kon liñ mën a jàpp mooy suuf yi moom lu bon képp la indi, indiwul dara lu baax. Loolu mooy benn. Ñaareel ba, est-ce que xam ngeen li Omar wax? Nee na dafa tase benn waay bu am xam-xam, pour nga xam ne Omar jaahil la ni muy nattee xam-xam. Waaju am xam-xam, alpulaar bu am xam-xam lool, macha allahu. Alpulaar ba ne leen la wax mooy mutasawwif ñoo fi indi julli. Loolu mooy la ñoo fi indi julli. Maanaam bi ko Omar waxee ne ko indil ma leen lan la fi tasawuf indi, def ne ko julli. Loolu mooy lan? Est-ce que lii ma, est-ce que fen wu rëy gën a rëy nii mos ngeen ko dégg? Nee na ma ne ko wax ma lu tasawuf indi, mu ne ma julli. Est-ce que ab jullit bu jaahil laa wax de ñeme naa wax ne julli firqa sàngam moo ko fi indi? Kooku jàng na moom, fer na ijji. Mu ne borom xam-xam la bu macha allahu. Xam nga kii mag mu toll nii di fen fen yu tooy yii. Nee na mu ne ma woor, woor kan moo ñemee wax ne diw moo ko fi indi? Kii ab jullit la, maanaam jullit mooy wax lii, nekku mag nag.
Di waxtaan dem ba Gàmbi pour woote ci wàllu Yàlla di fen. Maanaam dafa malheureux, kenn xamul lool lan nga ci mën a wax, kenn xamul lan nga ci mën a wax. Incha allah foofu lañ koy gàttal ci beneen waxtaan wi incha allah. Sunu waxtu moo matul, dinañ ko gën a yaatal, tëjee ci lim doon wax, ndax daanaka moom dadul wax dara lu am solo. Nga xam ne lim.